Salaam salaam sama gars yi, man la Fatou Sène, madame Sarr, fii ci Via Milano numéro 61 B, Carrefour des Stars. Anniversaire Carrefour la ñu wax pour 6 ans. Ma ànd ceeg sama doomu ndey, sama raq baax, riche, chéri Matar Soda Matar Thiam mi may publicité chaque jour. Ngeen di laajte ndax dañoo associé wala associé wuñu. Day doomu sénégalaise comme man, ñu bokk suñu Pikine, mu baax, jëkkëram baax. Depuis 20 ans maa ngi ànd ak jëkkëram, moom yàggu fi, kon jëkkëram lañ xam. Mais moo tax ñu def ko Soda Matar, taqale Matar bi ak moom pour nit ñi xam ne fan la Soda Matar jógee. Comprendre nga? Te ñun ñëpp ay Sénégalais, ñu ñëw fii rek pour lu ñu am. Pourquoi pas Fatou Sène am ay clients yoo xamante ne yàgg naa ci lii expérience. Peut-être fii bu ma ko ubbee 6 ans la, mais depuis 2001 ba tey maa ngi fii. Fin 2001 laa fi ñëwoon ba tey. Cee loolu ay at la. Xam nañ ma te xam nañ ma ci jub ak nekk damay tagg sama bopp, mais xam nañ ma ci jub ndax ci télé laay, ci kii laay wax, ci ay caméra laay wax ni xam nañ ci jub ak liggéey ak joxe lu baax. Ma gis ku mel ni man, pourquoi pas nag du ma ko jël nag centré ko samay client. Nañu waxante dëgg. Ba pare Soda Matar ñëw yombalal ñu yëpp. Jigéen dañoo bëgg or te xaalis amut. Dëkk bi ñëpp xam nañ fi mu fi demee. Sa jëkkër su fi nekkee liggéeyoo, affaire day metti. Bu fekkee da ngay taqale tamit, nga bëgg a jékki-jékki génne benn 1000 euros ba 2000 euros jënd ko or, day metti. Soda Matar ñëw na la solution colline d'or. Ñu ne lan mooy colline d'or? Mu ne leen pour problème mu immigré yi laa bëgg a régler ci peu de temps. Loo leen am ndànk-ndànk ngeen jox ko ba mu mat, mu dugal leen ko. Moo xam Espagne nga nekk, France, États-Unis, foo jëm, 2 jours mu egg si yow ak DHL. Xanaa wax day jeex. Bu dee fii mu gën a neex. Damaa bëgg nga sàcc waree sa bopp ak say jaaro yu rafet.
Waaw, macha Allah, comme ni ko Fatou waxee rek, noonu lay demee. Dama ñëw fii pour jigéen ñi nga xam ni pour ñu am accès dem Sénégal day xaw a metti. Dañuy ñëw fii, su ko defee man loo am dugal ba mat, su matee dama la koy livrer. Foo mën a nekk nag, partout dans le monde, États-Unis, Angleterre, Allemagne, foo nekk dama la koy dugalal. En plus day am sécurité.
Dégg nga lii.
Su ma ko dugalee dama la koy toppal ba keroog muy ñëw si yow, incha Allah.
Livré la ko 2 jours. Bu dee
349 08 20 723.
Waaw, kon foofu wàcc na. Ñu ñëw ci Bellissima Bag. Ñëwal Bellissima Bag tamit laa jaara. Vraiment mu ngi dëkk naabe fii ci man, jëkkëram di bu naa baax, riche dama.
Ok.
Waaw, doo dem Bellissima Bag mooy laa jaara. Instant yi mu ngi Paris, moo tax mu indi ñu sunu copine bu baax bii, riche. Kii mooy jaara jaaraay moom.
Dëgg la.
Waaw, saag yaa ngi ne en cuir la. Gis ngeen saag yu rafet am na fii, am na Sénégal.
Original.
Original, am na ay pochette góor, am na ay ceinture góor ak ay trouche. Merci. Am ay trouche, lépp mu ngi foofu noonu. Joxeel adresse bi wu Dakar bi.
Waaw, ñoo ngi nii, damay présenter d'abord. Sac en cuir yu baax lay jaay, pële bu original bu tubaabe boo xamante ne ni da nga koy ŋàbb, doo ko gis keneen ku ko sol. Waaw, te loolu c'est important. Nañ bàyyi dugg ci bitigu chinois yi jënd, boo yeggee ci biir kii ñëpp ngeen duróole. Waaw, xoolal, ah dëgg la, nga dégg, nga dégg nag, sa yaram dafa dégg. Gis nga lii.
Yaram bi dégg France.
Dëgg la. Gis ngeen daal saag yi jongoma yi Bellissima Bag ñoo koy jaay. Am na fii, am na Sénégal. Sénégal mi ngi nekk côté Liberté 6. Ah, fu ngeen bëgg nag ñu livrer leen ko partout dans le monde. Saag yi tubaabe pële original.
Mu ngi TikTok.
Xaa ma jox leen fulaar yi. Dañoo nekk ci sedd bi.
Mu ngi TikTok yëpp.
Gis nga fulaar yu diis. Nga ŋàbb ko rek foofu. Fulaar yu diis. Nu la neex rek nga koy defee, macha Allah. Ah, du la ko bëgg a xaaj. Waaw, mi ngi noonu Carrefour des Stars daal, yàlla nañ dund ba ñu koy féete ay 30 ans, muy bëri ay succursale fu nekk mu fay ibbi partout dans le monde, incha Allah. Xolam dafa rafet te dina ko am.
Non, yéen a baax. Ñun ñëpp benn lañ, muy Bellissima Bag ak Soda Matar, ñun ñëpp benn lañ, ay sénégalais, ñun ñëpp ñoo bokk suñu Brescia. Ñu nekk ay jigéenu sëykat, respecté seen jëkkër, parce que man su ma gisee jigéen bu respecté jëkkëram, parce que fii tamit jigéen dañuy ñëw të nag. Waaw, na fireeku na yàlla létt ma. Waaw, di def lu leen neex seen jëkkër. Seen jëkkër du ne benn ñu ne fukk, seen jëkkër bu ne benn ñu ne fukk. Te man bi ma ñëwee dama topp sama tànku frère, nekk seen ginnaaw, pocoo coo toog sama pooju frère, baale wu ma, taxawaalu ju ma, dew ma fenn, luñ ma wax ma def, luñ ma tere ma bàyyi. Pour xale jigéen ñi, pour ñu xam ba jug góor fekk ma fa. Sama borom kër ma nga dëkkoon ba Pisa, am xam nga ne Pisa ak it Brescia sorante nañ. Gis ma ba ma ñëwee daa def ubbi enquête am, ñu ma xam ñëw fi. Du benn xale bu góor fii ci biir Brescia, def naa fi 20 ans, lépp 20 ans, bu taxaw na faat seen gën naa ak moom na ñëw fii commentaire. Macha Allah, farantoowu ma ndax dama ñëw na ay farantu indi wu ma fi, liggéey moom ma fi indi pour xale yi. Farantu taxul nga nekk na da ngay farantu nit pour nga am jëkkër. Pour yow boo farantuwul rek doo am jëkkër, existé wul. Te pourtant te sant naa l'homme les Merci.
Yaakaar ne tey la tey la.
Tey la tey.
Dafa xoslu de.
Merci. Ma toog sama wetu frère, nekk ak moom, nekk ak moom ba góor fekk ma fa, takk ma, teg ma fa ma war teg nag. Sarr Badjo buuru janaay lépp yow a sagal nga ma, suturaal nga ma, bëgg nga ma. Sëy bi nag damaa ñëw sëy ak sa waa kër, sa waa kër ñëw sëy ak man ba mu si jeex tàkk. Rakk Omar Sarr, mag ba ci ndaw, ñëpp a ma bëgg, góor jigéen. Taw ma benn temps, des fois sax du ma leen woo, ñoo may woo di ma defal ay teranga yoo xamante maa leen ko war a defaral, di ma waxal loo xamante ne sax defalu ma leen ko. Kon ñoom Merlo daf maa bëgg, def ma comme doom bi mu jur. Sama yaay nekkatu fi, waaye jooyu ma yaay benn yoon. Comprendre nga? Kon ne jigéen am kilifa dafa am solo. Yéen am kilifa bi ngeen am kilifa bu yow muy Soda Matar ak Jaara, moo tax ma sawar seen niir de. Boo doon jël seen ci kër, bu ñu leen benn ngeen leen fukk di leen saaga, kon fii laa leen romb. Parce que nag ma rey non, maa ngi dee. Waa dëgg la, parce que xam nga bëggeel, nit ñi dañuy jaawale bëggeel ak miineel, wala ñu yaakaar bëggeel ak xelmeti. Parce que su fekkee yow nit ki da nga koo bëgg, xam nga yow tey sa frère soo ko bëggee ni nga bokkam nday baay bëgg ko, te nga xamante ne mooy bëgg frère dëggantaan njaay, sa jëkkër noonu ko war a bëggee. Waaw, bu yoree nga ànd ak moom, mu ñàkk a yor nga ànd ak moom. Yàlla jeexut. Ñun bi ñu ñëw indaale ñu dara. Boo gisee boo juddoo yor indaale woo dara, sooy demit doo yóbbu dara. Kon alal àdduna dañ koy liggéey, du sa jëkkër moo la koy jox. Cey mën na la aider, mais nga dem nga am yow buntu rek commencement. Mais ngay ñëw rek ñu jékki-jékki rek ne ah kii de dem jëkkër ju am xaalis laa bëgg ko. Yow xaalis bi bu jeexee nga dem di da nga ñëw fekk Matar doxos lu opéra yi nga topp ko ca. Man damay vu de, bu doon beneen jigéen nga, barke Serigne Saliou, man du ma ne kenn yàllaa ngi dund te gisuma yàlla, jaralu ma ko sax. Matar daa nekk nit ko am caractère, mel ni Omar Sarr, duggul ci benn kasaw kasaw, ñoo yem jikko. Nga ñëw toog ci ginnaawam, lu mu ne waaw, bu ma la waxee dara sa affaire xaalis nga ne loo xaama laaj Matar. Waaw, soo su la neexoon nga def leen loolu, dama ciy bàyyi xel de. Waaye fii da nga gis ay jigéen yoo xamante seen ci kër war ñuy cipp toog def lu leen neex, di taxawaal def lu leen saf, da nga yaakaar loolu sëy la. Ah, la ilaha illallah. Ñoo ngi wàññi seen mbugel, seen mbugel la ñuy wàññi. Parce que jëkkër gi booy bëgganteeg moom di ko déggal, lu mu wax nga def, lu mu kii nga validé, day sentir potent, parce que góor dafa bëgg baat, c'est important. Foo bëgg kàddu sa doom rek, boo ko juree, soo ko waxee dara te defu ko, xolam day, sa xol day naqari. Asamaan nag ki nga xamante ne daf la takk ci farata ya sallallahu Muhammad indi la, ah kooku da nga ko déggal, di ko sagal. Bu ñëwee nga leen maral monsieur, ah madame, monsieur, bàyyi daw.